Di la wax ni la minicar waa fédération Matlaboul Fawzeyni set setal bu Serigne Saliou, ñu toll ci 170 daayira, yaakaar naa mooy 170. Ñu toll ci. Toll wu ni woon keroog ba ñuy dem ca tertu ba, ndax booba ñu ngi ci 153 daayira, ngeen joxoon ñu 100 kaar ak ñett. Ndam loolu nga xam ne sunu borom defaloon nañu ko ba président bég ci yow, ñoo ngi ñaanaat lii ñu jëm, Yàlla defalaat ñu ndam lu ko gën a kawe. Mbooloo mi mbooloom Serigne Saliou la, kon ñun duñ ci ut lu dul liggéeyal Serigne Saliou. Lépp loo xam ne ni amee nañ ko fii, du ñu ñëw jël si ko de, dañuy ñëw ànd ak waa fédération bi, ñëw teew, ñu teg seen bët, xam ne ñun ñii lii nañu waxanteeg minicar. Bu ñu delloo ca mbooloo ma woow ba ñëpp daje, ñu ne leen kat dégg dem na woon ci minicar, lii lañ fa jëlee. Ñun dañoo jàpp ne Serigne Saliou moo ñu boole ak yow. Kon nag li nga xam ne nii moom ngay ut ca utee woo ko fenn fudul ci dëkkub Serigne Touba bii, nga ñëw tàllal loxo fédération Matlaboul Fawzeyni Serigne Saliou bii, yaakaar naa ne doo ci jëlee gàcce, doo ci jëlee dara loo xam ne lu lay naqari la. Ñun it lañ la waxoon rek, ñun xooluñu kenn, demuñu ci kenn, ñun minicar rek. Ndax moom joxewul ngir dañoo jub ay élection, dimbaliwu leen ngir mi dafa war a xool ni population Touba war na koo jàppale, mu jóg di ko jàppale. Kon loolu tamit na leer seen bopp bu baax. Kon nag ku am ku mel noonu, waaye bu fekkee ne bëggul lu dul lenn rek, loola warees na ko ca mën a jàppale. Minicar, nga rafetal sa njortu te dalal sa xel bu baax, ca xam ne 170 daayira yii nga xam ne ñoo ngi fii, kenn ku ci nekk daañu la jox oto, da nga ànd ak sa ay nit. Bu bis baa li nga xam ne nii maanaam mënuñu la koo fayee lu dul loolu, waroon naa ëpp loolu nag. Kon nga xam kon ni ji nga ñu loo xam ne nii bëgg nañ la koo fay.
Lañ la waxoon loolu lañ lay waxaat, ndaxte ni ñu ko àndee woon ca tertu ba, nga jox ñu 100 kaar ak ñett. Mën nañ ne bu ñu juumut, am na ñoo xamante ni seeni kaar dañ ko mujjoon ci ko si chargé, kenn ku nekk lañ la jox doyu la. Te lu ko waral mu naa ko jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Saliou ak yow ak sa ak jëmmi bàcc di ba nga xamante ne moom lañu Serigne Touba boole ci liggéey Serigne Touba bi. Mu sellal ko lool nag, ndax xëy na bu ñu wanoon benn faux pas, kon dañ koy doxee ñu ne ñu neexee, waaye lim ñu wan mu naa ko dal na suñu xel. Kon comme ñu jàpp ko, dañ ko jàpp. Nañ yéene mu naa ko ñi ngi ñaan ci Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Fadal, mu naa ko 100 daayira ak 70, mu naa ko ca bu ñu ca àggee, mu naa ko ndegam neex na suñu borom Yàlla, kenn ku nekk cër ba nga daan cëral diba, boo ko cëralee, kenn ku nekk la nga bëgg ci moom di nga ko am bu soobee Serigne Touba. Ñaan ñu Yàlla war benn yoon.
Liggéey bi nag dañ koo séq ci benn anam, ndax fii yaakaar naa lu bees la lu ngeen fekk ñu taxawal ko, muy siège permanence yu Benno Bokk Yaakaar boo xamante bi ci suñu kilifteef la nekk. Man minicar mu sëñ Saliou Mohamed Sila mi toog, ak Serigne Saliou Jaxate mii toog, moom Serigne Makhtar Jaxate ak Serigne Xaasim Mbàkke ñoo ko taxawal, ñëw jege askanu Touba. Diirub 2 weer ñu ngi ci dëkk bi def ay financement, ay adduction d'eau, di yaatal liggéey bi. Kon nag ñu ngi ñaan ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne amuñu ku dul moom, li ñu fi dajale tañ waxtaane ko, buñ génnee fii ci kàttanu suñu borom ñu doxale ko comme nañ daan doxale yu njëkk ya, fas yéene remplir contrat yi, gën a góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne ànd nañ ko, te lépp di ndamul dëkk bi, di ndamul sëriñ bi, di ndamul kilifa gu tedd gi nga xam ne moom lañuy jàppale, muy président de la République. Tey nag dañoo ñëwoon ngir offrir leen benn enveloppe bu toll ci 5 millions, 5 millions yoo xamante bi danañ ko teg ci loxo fédération bi ngir ñu tàmbalee ko seenub liggéey. Bu ñu doxee tuuti, ci kàttanu Yàlla danañ jëlaat 5 millions joxaat leen ko, muy 10 millions. Loolu nag mooy li nga xam ne xeeb nañ ko ci suñu diggante ak yéen, ndax seeni activité rek ëpp na loolu. Lu jëm ci seeni kaar, lu jëm ci seeni café, lu jëm ci seeni ndaje ëpp na loolu. Waaye xam nañ ne loolu ab tàmbali la, nañ leen ci tàmbalee rek, xool di ñaan Yàlla suñu borom defal ñu ci ndam ci kàttanu Yàlla. Bu yooyu jàllee ba liñ bëgg ñu am ko, fépp fu ñu jaaroon danañ fa jaaraat, dajawaat comme nii, programme ndaje mu mag comme ni ñu ko baaxoo defee, muy lu mel ni Bale d'or wala lu mel ni dara, jagleele ko suñu jigéen ñu tedd ñi nga xam ne ñoo taxaw suñu wet di gunge sëñ Bàcc di ba ñemeloo ko ci lépp lu muy def. Te Bàcc nag, sëriñ Saliou bi nga koy jox turu fédération, man maa ngi taxaw ci wetu sëriñ bi di waxtaan ak Bàcc mii, lépp ci sama kanam la xewee. Bu dee lu mbooloo di def rek, lu mbooloo war a def la, fédération bi doy nañu ci sëkk, ndax ku ne xam na ne fédération Matlaboul Fawzeyni buñ jugee rek ñëpp xam ne fédération bi jug nañ. Te loolu nag liggéey bu rëy la laaj, ndax loolu dafa laaj transparent, laaj ngor, laaj jom, mooy tax boo soxlaa nit ñi ñu wuy si la, loo bëgg ñu defal la ko.